Kon ñu ñëw ci suñ darsu, suñ leçon numéro 7 ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Aljawharu Nafis, mu ciy jàngale wàllu jaamu Yàlla, fiq, nan la ñuy defaree julli gu yàqu, li jëm ci wàllu njàpp ak sangu, ku feebar nan lay jullee, ak jikko yu bon yi nan lañ koy raxase ba mu denc ci yow. Benn bu ne mu wax la mooy lan. Kon bii jàll jàngoon nañ nañ la ñuy tuube bàkkaar yi dox sa diggante ak sa boroom. Tàmbali nañ tamit nan la ñuy tuube bàkkaar yi dox sa diggante ak sa moroom. Bàkkaar yi dox sa diggante ak sa moroom jaam nag waxoon nañ la ñaari xaaj la. Am na lu aju ci alal, wax nañ la niñ koy tuube. Léegi nag ñu ñëw ci lu aju ci der, nga saaga nit wala nga tuumaal ko wala nga xas ko, nan lañ koy tuube. Ndax kat boo ko tuubut ba mu baal la ko, bu ngeen demee yomal xiyaam danga ko ko fay. Kon wa yastaxillu kulla irdin akala bi xiibatin aw xasfin aw shatmin jala. Wa yastaxillu te dana sàkkoo daganal kulla irdin bépp der akala bob lekk na ko bi xiibatin ci jëw aw xasfin wala xaste aw shatmin wala ŋàññi jalaa feeñ na. Nee na bépp der boo xam ne nii danga koo lekkoon ci nga jëw ko, nga tudd ko foo xam ne nii nekku fa te bu ko déggoon dana ko naqari, loolu mooy jëw. Wala nga xas ko wala nga saaga ko, nee na na nga dem baalu ko, ndax dangaa mel ne ku lekk deram. Koo jëw ku ne nga tudd ko fu mu nekkut loo xam bu ko déggoon dana ko naqari, dangaa lekkub deram. Koo xas ku ne dangaa lekkub deram. Lu mel ne nga ñëw ci jigéen tuumaal ko lu demee noonu, wala xas kenn wala nga saaga ko. Noo koy baaloo? In kaana xaadiran wa amma in fuqit fal yuksiran xayran laallahu yajid. Mu ne in kaana njeem nekk na xaadiran di aji teew, noonu nga koy baaloo, da ngay dem ba ci moom nga jéggalu ko. Wa amma in fuqit te ndaal njeem ñàkkeef na ko, fal yuksiran te rikk na baril xayran aw yiw laallahu ndaxtalee moom yajid dana am lu muy am shay'an yuwaddi xaqa kullihim bihi mustaxfiran wal yarju xafa rabbihi. Shay'an lëf yuwaddi dana jooxe xaqa kullihim àqay képp ci ñoom bihi ci moom mustaxfiran mbir mu muy aji jéggulu wal yarju te na yaakaar xafa rabbihi njéggulu boroom. Bu dee ki nga xasoon wala ki nga saaga woon dafa faatu nag, nee na ngay def lu bari lu baax, lu mel ne ngay sàkk sarax wala ngay def ay astaghfirullah wala ay salaatu ala nabi di ko ko yéene, ndax bu ëllëgee nga am loo ko faye. Kon ñaar nii rek lañ koy baaloo. Bu dee mi ngi dund nga dem baalu ko, bu dee dundut ngay def lu baax loo am da nga ko ko yéene, ndax bu ëllëgee nga am loo ko faye. Wa xifduhu lisaana min fahshaai wa min xabiixil qawli wal miraa'i. Kon li war ci mukallaf limoon nañ ko ba ci tuub. Ñu wax la tuub ñaari xeet la, atawbatu nasu ak raddul madalim, delloo tooñaange yi. Léegi nag mu continuer di wax li war ci mukallaf. Wa xifduhu ak wattoom alisaana làmmiñ wa min fahshaa'i ci wax ju ñaaw, wa min xabiixil xawli ak ci aji boni wax, wal miraay ak werante. Bokk na ci li war mukallaf nga fexe ba wattu saw làmmiñ ci wax ju ñaaw ak lan liñ naan xabiixul xawli aji boni wax, wal miraay ak werante. Xabiixul xawli dana la wax mooy lan, werante dana la wax mooy lan. Fahsha nag mooy wax ju ñaaw joo xam ne ku ko dégg xam ne lii lu ñaaw la. Nga ne ko aji boni wax mooy lan? Xaqiqatul xawlil xabiixi kullu ma takunu minhu za xayain faalama. Xaqiqatul xawli dëgg-dëggi wax ja, alxabiixi ja di aji bon, kullu ma mooy lépp la nga xam ne takunu da nga nekk minhu ci moom za xayain di boroomu kersaw, faalama te xamal. Wax ju bon mooy joo xam ne ni bu fi diw nekkoon danga ko rus a wax. Lu mel ne njekkikaay nga ne aw taat, diw mii bu fi nekkoon da nga ko rus a wax, loolu wax ju bon la. Bépp baat boo xam ne ni bu fi diw nekkoon da nga ko rus a wax, loolu wax ju bon la. Kon wax ju bon loolu nga di ko bañ a wax, loolu lu war ci mukallaf la. Murid yi Sëñ Tuubaa yar nag kenn xamu leen ci wax ju bon, baat bu ne danañ ko suturaal. Wa jawazu tasrixahu inda al balid in kaana laa yafhamu talwihan yufid. Wa jawazu te daganal nañ tasrixahu ak leeralam ak biralam indal balid fas aji gàtt xel ja, in kaana njeem nekk na Laa yëfa mu déet muy dégg talwiixan ak junj yu fi dana jariñe. Bu dee koo xam ne dafa gàtt xel lool ba mel ne Moodu Jaane, nga xam ne baat bi boo ko waxee tamit du ko xam, moom nga jaar ca digg ba lañ bëgg. Bu dee yow boo ne ko farjun am pëy, du xam am pëy mooy lan, boobaa da ngay jaar ca digg ba. Kon loolu la ñuy wax. Bu dee xawlul xam yi, bu dee ku gàtt xel nga xam da nga koy jàngal wala nga koy leeral, te boo waxee baat bi du ko xam, boobaa da ngay jaar ca digg ba. Boobaa la nga def tuddatut wax ju bon, tuddatut wax ju bon, ndax dangaa loru jamono jooju. Kon loolu moo nekkoon suñ juróom-ñaareelu xaaj ci suñ darsu ci Aljawharu Nafis.